Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Mbokk yi, samedi 31 juillet 2024, journée Ouzin Production, grand combat de la soirée, diggante Mame Balla ak Fils de Fodé. Mame Balla nag mu ngi bàyyeekoo Tivaouane Peulh, Fils de Fodé nekk écurie Fodé Doussouba. Ndeysaan, mooy centre bi nga xamante ne nii moom nañ duppee baayam, moo takkaloog stade bi, moo takkaloog stade Arena bu Pikine. Fils de Fodé ngi noonu ci ay cumukaayam di takk sengoor. Mame Balla moom it mu ngi ci ay débat déemam. Arbitre yi nee na gaa yi génn leen digg géew bi, ñaari mbër yi dem présentation. Gàcce nga laama ki nga xamante ne nii moom mooy Ouzin, ndaanaan la, ndax tey si journée bi mu ngi génne ñetti mbër Tivaouane Peulh. Ah, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo jot a bëre boo ko Tivaouane Peulh, ñoom ñaar am nañ ndam. Mu des Mame Balla moom mi war a bëre grand combat bi. Waaye nag li ma jaaxal, Olof Njaay dani yaa 203, yaa 203, doy na war. Fils de Fodé du nangu ndam li di jóge Pikine di dem fi nga xamante ne nii mooy Tivaouane Peulh, ndax fii mu taxaw tey toolu maamam la woon. Tey lamb ji dina neex.
Dina neex ndax koñom la nekk, mën naa ne koñom lay bëreel tey. Kon combat bi combat am la.
Waaw, combat bi combat am la.
Mu ne moom tamit gëjoon na ci làmb, waaye retour am dafa ñëw am ndam. Mame Balla tamit dafa gëjoon ci làmb, retour am mu ñëw am ndam. Ñaari mbër yooyu yoo xam ne yëpp Ouzin dafa fekk ay mbër yoo xam ne comme li ma lay wax rek sànq, mooy fekk mbër yoo xam ne gars yi du leen nangoo tëggal wala dañuy toog lu yàgg bëre wuñu. Ouzin moo leen di indiwaat ci làmb ji.
Ouzin jàmbaar la, moom mooy seexu yàlla bi. Jàmbaar la. Ndeysaan, tey xam ngeen ni combat bi muy grand combat bi dox ci diggante Ouzin ak Mame Balla di journée Ouzin dina neex. Combat bi dox ci diggante Fils de Fodé ak Mame Balla di journée Ouzin Production dina neex, ndax nee naa la ki nga xamante ne nii moom mooy Fodé, fii toolu maamam la, du nangu ñu fekk ko fi duma ko wala ñu daan ko daal di yóbbu ndam li Tivaouane Peulh. Waaye tamit Mame Balla nee naa la comme que jëlee nañ ndam fii si stade bi ñaar yóbbu ko Tivaouane Peulh, moom faa mu ñetteel ko. Ñu déglu arbitre bi lu mu leen di wax, li lamb bëgg ak li lamb bañ.
Ci la bokk règlement yi di leen ko fàttali, lu am solo la. Xool, waaye tamit préparateur mystique bi ba léegi am na lu muy indi ci làmb ak mystique.
Mame Balla daa mel ni fonk na lamb ji, am na fu mu ko teg.
Waaw, am na fu mu ko teg. Am na benn genre wantaay lu nga ko indi rek, perkaal la nekk na ku ko ëpp.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, laaj consultant am ndax pare na, laaj naataangoom ndax pare na, laaj na ñaari mbëri ba xam pare na. Arbitre bi soufflé na. Mame Balla.
Mercredi, télé mercredi 31 juillet.
Journée Ouzin Production.
Journée Ouzin Production.
Grand combat de la soirée.
Waaw, dox si diggante Fils de Fodé ak Mame Balla ba Tivaouane Peulh.
Ndeysaan, Fils de Fodé nag mu ngi écrit Fodé du suba.
Fodé de Suba la nekk, Mame Balla nekk écurie Tivaouane Peulh.
Mame Balla door na léegi Fils de Fodé.
Waaw, sànni na léegi benn droite moom Mame Balla.
Fils de Fodé nee na nemm di ko déglu, ña ngay lewetoo. Mame Balla tibaat na suuf, dooraat na.
So waat na ko, dóor yi dal na, waaye combat bi loolu jeexalu ko.
Déedéet, ñaari ndaw ñuy bëre la.
Attention.
Ndax nee naa la Ouzin da di jàmbaar boo xamante ne ni ay ndaanaan rek lay indi. La Fils de Fodé mer na, door na.
Waaw.
Laa lii la jël na ko si suuf, añ na ko, takk na ko, mbot na ko. Oh, Mame Balla daan na ko.
Daan na ko.
Mame Balla daan na ko.
Daan na ko.
Mame Balla daan na Fils de Fodé.
Fils de Fodé.
Woo na ko ci xeex mu fayu.
Da ka woo, da nga neex.
Mun na ko jël ko ci suuf.
Da nga neex.
Mame Balla.
La ilaha.
Mame Balla takk Fils de Fodé.
Inde.
Waaw.
Mu daw
Songu. Oh, Fils de Fodé jommi na. Fils de Fodé nee na lii mënta ne. Mame Balla ngi nii. Maa ngi la doon wax boobu ba léegi yaa jamais 203. Ndax bi nga ma nee waa Tivaouane Peulh indi nañ ñetti mbër, amagum nañ ñaari ndam. Beneen mbër mee bëregul, ma ne la yaa jamais 203.
Te moom mooy seen grand frère.
Waaw, mooy seen mag.
Nekk seen mag.
Moom mu ngi woon igri benn barak.
Waaw.
Benn barak mbooloo.
Waaw, fa la dëkkoon.
Wu ne fa la boo koo dem Tivaouane Peulh. Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Xale baa ngi nii. Mame Balla am na ndam ci kaw Fils de Fodé.
Balla am na ndam, ndeysaan.
Fils de Fodé, daane nañ la nat sa toolu maam. Daane nañ la sa dëkkuwaay. Waaye démérité woo, déedéet, lii mooy lamb. Lamb defet day defar mbër. Demal nga defar ji waat. Fii sa toolu maam la, yaa ko moom. Yaa fi war a diriger. Defet yàqul mbër. Fils de Fodé, Fils de Fodé, démérité woo. Mame Balla daan na Fils de Fodé jël bu set wecc, jël bu amul benn werante. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Mame Balla, nuyu nañu.
Waaw, siyaar nan la.
Félicitations.
Merci, merci, merci.
Félicitations.
Merci, merci, merci.
Deuxième sortie, deuxième victoire.
Oui.
Keroog ma dégg ma wax ci micro, ma ne moytu leen mbër mi nga xamante ne dafa bàyyi woon làmb daal di ñëwaat. Ba ñëw jël si li nga xamante ne dañ ko fee bàyyi woon.
Aar bi boo gisee bàyyi woon naa ko. Barke alxuraan, boo yi nii boo yi nii ñoo tax ma bëre, mais xaalis sax taxul ma dugg ci làmb, barke Seydina Mohamed. Ndax damaa nekk ci làmb, def li ma war a def, gars yi nanguwuñ maa jël. Ma dem toog jàpp nekk sama ruq. Entraîné wu ma ba nii may waxee yow, gars yi ba léegi nii damay fubal. Barki Seydina Mohamed, yéegu ma din, defuma dara, damay fubal chaque jour. Mais xam naa ne booy maa leen dàq bëre, maa leen mën, te kenn ëpp ma ci doole. Déggoo ma, am na booy yoo xam ne ñu ngi yuuxu di rëy làmmiñ, di ñëw di fen di duul na ñoo ñu bëre.
Ah, ñooñu la.
Déggoo ma, Pokola day duul. Yaa ngi dégg? Man maa ko wax, Pokola day duul. Yaa ngi dégg? Nu mu tuddee boobee Talfa day duul. Day duul. Ñun booy nañ bëri suñ biir. Ñun booy nañ bëri suñ biir, moo gën ñuy jéem a yóotu ji ay grand frère, ay Zosak, ay Zosak yu kenn xamul. Booy boobu dëkk jàmm gën tamit di duul. Ñun booy nañ bëri suñ biir, rente que le maire gagne.
Am nañ problème, Mame Balla de retour.
Déggoo li ma la wax, ku ma ci tooñ ma noqu la, te ku ci dajeeg man ci mbedd ma noqu la. Wasalaam.
Waaw, doon na.